Mbokk yi, ci wàccaayu bés yu nu jagleel Sambou Oumani Touré, njaboot gi tënku ci association Passy Passy ñoo nag jóg taxaw tem yebal benn comité mu dem ci gox yi nga xamante ni seen maam bi di nitu Yàlla gu mag ku liggéeyal boromam, ku histoire ràññee, amal na fa taxawaay bu am solo. Naka samedi la woon, 15 ci weeru février, comité bi bàyyeekoo Medina Sabax ngir dugg nag gox bi di Ndaama, dem ci zone bi ñuy amale ziar bu mag boobu chaque année. Naka noonee délégation bi composé Jibel Touré, chef de village bu Medina Sabax di borom dëkk ba, Abdou Karim Touré di imam, Mod Touré, Babacar Touré, ñëpp bokk ci njaboot bi. Destination fi nga xamante ni mooy Ndaama. Site bi nag fii la Sambou Oumani Touré seen maam tëdd ginnaaw bi mu amaloon xare yu am solo ngir lawal islam. Ndaama fu mu féete, lu waral teewaayu Sambou Oumani Touré, taarixu alom gi, ñu ànd seeg njaboot gi.
Waaw, tey dañuy ñëwoon fii pour def visite, pour ñëw si site bi nga xam ne fii la suñu maam Sambou Oumane tëdd, muy dëkk bu ñu wax Ndaama. Ndaama nag, boo fi bëggee ñëw, da ngay ñëw ba Nioro, nga jël yoonu Touba Saloum. Boo rombee Touba Saloum, ñëw dëkk bu ñu wax Ndaama. Ndaama nag dafa paas, dafa xaajaloo woon ñaar. Bu njëkk nag benn Ndaama la woon, waaye gannaaw bu dëkk bi tase, maanaam bu mu géntee, bu ñu ko sancaat, ñaari famille ñoo ko sanc, maanaam ñu bokk benn famille ci wàllu ndey, ñi sant Cissé, ñi sant Seck. Moo tax mu nekk Ndaama Sekken ak Ndaama Cissé. Waaw, Ndaama Ngukku. Waaw, mooy ñeneen ñi. Waaw, ay mbokk lañu. Waaw, mais dañu bokk ci wàllu ndey. Seen nijaay ñoom ñëpp moo leen fi sancal, maanaam seen nijaay moo am ñaari jarbaat indi ñi sant Seck, ñi sant Cissé, moo sancal leen fi ñu dëkk. Ndaama bii nag dëkk bu yàgg la, dëkku ceddo la woon. Waaw, si jamono bu yàgg yàgg nag, mais gannaaw si gi nag dafa tasaatoon. Waaw, bi ñu ko sancaatee nag, ñi ko sanc Seck lañ sant ak Cissé. Waaw, ñoom ñoo sanc dëkk bi fii. Boo ñëwee nag ba génn Ndaama, am na balaa nga yegg si fi nga xam ne fi la suñu maam tëdd, si croisement jaamal bi, si sa xarfu bi, soo xoolee si alam gi ak yéer gi, fi ñu taxaw nii, foofu la suñu maam Sambou Oumane tëdd. Waaw, alam gi mooy fi nga xam ne mooy repère bi ñuy wax nañu fii la suñu maam tëdd, ndax dafa xaw a yàgg nag. Si jamono boobu noonu bi ñuy gëstu ba gëstu, xam nañ ne fii la tëdd. Donc nag moo tax ñun bu ñuy def suñu siyaara, fii lañ koy defee. Waaw, noonu lañ koo def rek ne digg bii fi la tëdd. Waaw, maanaam si nattukaay xayma yi nga xam ne moom la ñu joxoon, dafa am benn ëkk bu nekk fee, ñu ne boo jëlee goj maanaam 22 mètres, boo ko tegee di mooy teg ci armeel yi. Moo tax ëkk bi mu nga fële, ëkk baa nga nee rek si gannaaw alam nga ne. Si benn jamono Yàlla def ko nag muy tukki di wut Yàlla, di ko gëstu, maanaam di gëstu diina, ba Yàlla yóbbu ko Këwoon, mu nekkoon si nekkoon ganuk buur bu ñuy wax Samba Lawbe. Yàlla bi ko Samba Lawbe dalee nag, Cheikh Omar fekk ko fa, Cheikh Omar Foutiyou, muy waxtaan ak moom. Cheikh Omar Foutiyou ne ko: "Dama la bëggoon jox wirde salaatu fatiha." Mu ne ko: "Comme man si xaadir laa nekkoon, balaa may dugg si wirde salaatu fatiha, damay delluwaat samay mbokk, tàggu leen, wax ak ñoom." Bi mu Yàlla def bi mu demee nag wax ak ñoom, ne leen: "Man de gis naa benn tarixa boo xam ne wirde ba doy na ma, dama bëggoon daal tàggu leen pour dem ci." Waaw, bi mu déggee nag Cheikh Omar ñëw na, boo ko na Màkk ba jaar Kaba, mu ñëw seet si Cheikh Omar. Bi mu ñëwee nag fekk fa Cheikh Omar, suur boobu la fa taseeg Maba Jaxu. Keroog la leen Cheikh Omar jox wirde salaatu fatiha. Moom si la toog 4 at door a taxal jihaad. Bi mu taxalee jihaad bi nag, fi mu ko jaaree, mu ngi jaar Sandial, jaar Sabax, jaar Badibu, dugg Kaymoor, boo ko fa ñëw Ndaama. Li ko indi Ndaama nag mooy Ndaama ba mu fi ñëw, fekkoon na ay ceddo ñoo fi dëkkoon, mais waxtaan na ak nit ñi ba nit ñi tuub. Fekk si coalition bu mag la woon nag, parce que boobu dafa amoon lu ñuy wax Saalum Sëriñ ak Saalum Ceddo. Donc mënoo woon taal jihaad te àndul ak sëriñ ci fi nekk. Yàlla daf mu ngi àndoon ak sëriñ ci, ñu sant Dramé, ñu sant Cissé, ñu sant Ba, ñu sant Xuma, ñëpp ñu ngi fi woon. Bi mu ñëwee nag ba fii nag Ndaama, si guddi googu nag si la buur bi nekkoon Kawoon, si la yëg ne sëriñ saa ngi ñëw, mu daal di ñëw, ñu fekk leen fii, dal di daanu si seen kaw. Fii la Sambou Mané tëdd. Loolu moo indi tëdd ak Sambou Mané fii ci. Dafa doon jihaad, moom jihaadkat la woon. Waaw, jihaadkat la woon, doon xeex ak ceddo yi, parce que xeex na ak ceddo bu mag bi nekkoon Sabax, ñu ko wax Farang Sabax, xeex ak Farang Sandial, génnee fa, xeex ak Buumi Kaymoor, rey ko, boo ko fa ñëw Ndaama, Bi mu ñëwee Ndaama xeex ak, maanaam fexe na ba ceddo yi nekkoon fi yëpp tuub nekk ay taalibeem. Mu fanaan fi nag di leen jàngal. Si biir fanaan boobu mu doon fanaan di leen jàngal nag, si la ñenn ci biir mbooloo moom yollee ko dem ne sëriñ, ne dem ne buur bi: sëriñ saa ngi ñëw te buñ ñëwee di nga nekk jullit mbaa nga nekk jaam. Buur bi takk xare si guddi gi ba ñuy waxat 9 heures jot na fi ñuy jullee fay naange la xare bi yegg si kawam, fekk mu ngi julli fay naange moom Samba Oumane, fetal yi sox sàqi ko si kawam.
Samba Oumane Touré ñun dafa jamonontewu ak Cheikh Omar Foutiyou Tall, joxoon ko wérd, daan nag amal jihaad. Jihaad boobu yóbbu na ko ci gox yu bare ba ni mu agsee fii ci Ndaama doon xeex ak ceddo yi.
Suñ cosaan dëgg-dëgg mooy Passy Ngayeen. Xam nga ñi sant Touré ñi ngi boo ko Manding, dëkk bu ñu si Manding. Suñ maam mooy Kaatim Jumoli Ba. Kaatim Jumoli Ba nag bi mu ñëwee dafa sanc dëkk bu ñuy wax Passy Njalax. Passy Njalax googu foofu la ñu boo ko sanc Passy Ngayeen. Passy Ngayeen googu moo jur Balangaar. Balangaar googu fa la Passy yi ngay dégg yëpp ci Sénégal, bépp dëkk boo dégg mu tudd Passy rek ñooñu lañ bokk.
Nekk koo xam ne ku jàng la, ku am xam-xam la, ku am jagle ci suñ borom la nag. Ndax moom liggéeyoon na ci ngànnaayam yooyu rek nga ñuy tuddee fetal. Amoon na bu ñuy tuddee lewru ndaanaake, Ousseynou ak Assane. Lewru ndaanaake nag mooy moom la ñuy tuddee bomb. Koo xam ne léegi boo nekkoon États-Unis ak réew moo mën a ne ci àdduna bi, moom sa tur bu ko tuddee dafay def li muy def, bu dóoree bal ba baru làqarte lañ ko tuddee. Moo tax moom ci mbooleem sëriñ si daan jihaad moo ci manoon. Bokkoon na ci ñi nga xam ne moom mbooloo jihaad kum ànd ak moom rek xelam daal, sa xel dafay dal. Waaw, jàmbaar la woon boo xam ne macha allah, comme Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu. Maas im suñ maam Samba Oumane moomu, macha allah, boo xoolee rek maanaam ci liggéeyam, ci njabootam, parce que nit nag soo xoolee ci ay njabootam rek ci ngay mën a xam kii nit yàlla la woon wala liggéeyam ci résultat ba fa lay seeñe ci. Ndax njabootam muy Ndëri Kanni, muy Seet Kanni, muy Jibel Binta, ñoo ñëpp kenn ku ci nekk jàmbaar nga woon joo xam ne àdduna bi yëpp xam nañ ko.
Njabootu Samba Oumane Touré seen taxawaay ci Medina Sabakh, arrondissement bi nekk ci région de Kaolack, ñoo ko sanc sax nag ginnaaw bi ñu bàyyeekoo woon ci gox bu naan Kataba ci Gambie. Loole nag ñoo ngi ci dellu si ay leeral yu am solo.
Moo wax la benn affaire nag, ñoom ñooy buur, ñooy sos Médina Sabakh, ñooy buur, ñu nangul leen. Imam bi kenn du ko partagé ak ñoom. Imam ratib Touré lay sant parce que cër boobu ñoo ko moom. Chef de village Touré lay sant, ñu ànd ci consensus fort.
Dañoo nekkoon si dëkk bu ñu bi ñu boo ko Nioro, dañuy dem tabax benn tata Kataba. Tata ji nag dañ ko defoon pour aar suñu bopp, pour bu ñu kenn bett, parce que bëgguñoon kenn ku ñu xelif. Léegi nag bi ñu sancee tata ji nag ñu def ko ci position, xam naa dañ fa yegg ma woon la position tata bi mu tëddee. Dañ ko def ci pegg dex gi, nga xam ne kenn mënul jaar ci dex gi, te ku ñëw jàkkaarleeg ñun di mën a jàkkaarle yow. Bi ñu fa nekkee nag ba nga xam ne xeex bi jeex na, bi nga xam ne tubaab bi rëdd na frontière yi ci 1886, ñun nag ñu door a ñu ne nag léegi comme ñun bu ñu dëkkee Gambie, fi ñu dëkk ak frontière bi du bëri, ñu ne nag nañ ut fu ñu dëkk, nañ dem ba ci pegg frontière bi ñu dëkk fa. Bu ñu yàlla mayee Gambie ak Sénégal nekk benn, ñu yëlifaale lool. Bu ñu yàlla mayee ba tey mu nekk ñun ñu li ñu yëlif gudd, ndax li ñu amoon dafa bëri. Waaw, léegi nag bi ñu demee nag ba 1892 nag, fekk tubaab bi jël na réew mi, xeex amatul, ci lañ dox nag ndànk ñëw Médina Sabakh sanc ko. Waaw, bi ñu ko sancee nag, Ndëri Kane moo ko sancee ànd ak rakkam bu ñuy wax Jibel Binta, Jibel Binta Touré, ak doomu rakkam bu ñuy wax Ndëri Yaasin. Doomu Ndëri Yaasin nag booba xale la, tuut tànk la. Waaw, ak yeneen nit ñu bëri ñu xam ne ñoom ñoo dëkk tey foofu.
Si nemmeeku bi ñu doon amal si gox yi nga xamante ni Samba Oumane Touré ak njabootam teg nañ fa seen tànk, liggéey fa liggéey bu am solo si Saalum, romb nañu ay gox yu fasantikoo ci biir Saalum laataa nag ñuy dem territoire gambien si gox bi ñu naan Kataba. Fii nag njabootu Samba Oumane Touré fii lañu bàyyeekoo woon ngir nag ñëw sanc, comme ni ñu ko waxee woon, Medina Sabakh. Li fi amoon ak seen teewaay fii moom la ñuy dellu si. Bi ñu ñëwee si barab bi fekk nañ fii sax nag luy firndeel ni ay dëkkuwaay la woon. Kër yaa ngi nii, lii di xeer yi di koy fesal, waaye tamit teen mi ngi si pegg ba. Teen bi ba léegi sëkkuwul ci profondeur bu am solo. Loolee nag la ñii fi dëkkee di firndeel.
Kataba ci Sabax Sanja, waaw, Kaata Sabax Sanja, North Bank Division.
Sabax Sandial.
Léegi bu ñu bëggoon nga dellu si tey teen bi.
Teen bi li ko sabab, Seet Kani Touré moo ñim àndatoon ñëw fii, ñoom ñoo ko fi liggéey. Seet Kani Touré moo doon buuri fii. Waaw, mooy maamu Médina.
Mooy doomu Sambou Mané.
Waaw.
Teen bi la mu doon njëriñ?
Pour root naan ak di liggéey li fi nii.
Boobu ba léegi gisatoo?
Ba léegi sakkut. Nii la mës a mel.
Yéen ni ngeen ko fekk?
Nii lañ ko fekk.
Jéemu leen si dara?
Déedéet.
Maanaam bi ñu nekkee Nioro ba Maba gaañu, ba Maba daanu Sombo, dañoo séddale woo suuf si. Maamu Ndëri dafa ne Gumba Gueye dogal nga dem Sandial. Mu ne ko Seet Kani toogal sa tata ji nga xaar ma, su ma dee nga jël tata ji doon ko. Seet Kani ne ko man ñëwuma fi pour doonanteeg yow nguur, parce que man àndewu ma woon nag Maba pour nguur, dama àndoon ak Maba pour jaamu Yàlla, liggéey. Léegi nag Maba dee na, Seet Kani ñu Maamu Ndëri yebal ko moom ak Birane Cissé ñu dem xeex ak buuru Waalo ba rey ko. Keroog biñ ko reyee lañ fa jëlee dugguñ ca tata Nioro ja, noonu lañ jaabalee seen fas. Seet Kani ñëw tabax tata. Seet Kani bu muy tabax tata 3 at la bay dund. Ñu ne ndax seet amul nijaay, ndax ku am nijaay su amee nijaay ne ko nijaayam aaye bu mu tabax tata. Seet bay 3 at dund, dem na nijaayam bay naa 3 at dund, damay tabax tata, mu tabax tata ji. Bi mu tabaxee tata ji nag, li tax mu tabax tata ji, ñenn ñi nag nii la ñuy waxee, dañ naan Gumba Gueye nii, déedéet. Daf ne ko maamu Ndëri, Gumba Gueye mi nga jox Sandial, Gumba Gueye moom Maba, mook Maba Joxu ay doomu ndey lañ. Gumba Gueye mi nga jox Sandial, Sandial sama suufu baay la, sama baay moo dëkk Balangaar, boo ko bësi ngeen dëkk Balangaar, moo xaree ba Ndaama. Kon lépp lu fi nekk ay samay taalibe baay lañ, sama kii lañ. Donc bi mu ko joxee nag, mu ne ko fi nga dëkk nag si ngeen Sandial, léegi su ma demee sa gannaawam Balangaar laay dëkk, kon fii laay ñëw dëkk si sa wet, doo ma mën a attaqué, Nioro duñu mën a attaqué.
Mbokk yi, lépp aju si wàccaayu 72 heures yi ñu jagleel Sambou Oumane Touré, njabootam tas si Saloum, partout si biir réew mi, Sénégal wërngal këpp, diaspora, amal ay liggéey yu am solo si wàllu wu nu mel ngir wàccaayu bés yu am solo yii. En attendant ñuy demaat si yeneen xew-xew yu am solo en route vers les 72 heures yu ñu jagleel Sambou Oumane Touré yi.